Maaleykum chers amis internautes yu Medina TV, ñu ngi leen di nuyu mbokk yi, am mbégte ak contentement jàkkaarloo ak yéen comme niñ koy defee saa su nekk. Bile yoon kon ñi ngi biir Ouest Foire, ñëw seet si waa Jumeau Afia ci seen inauguration boutique bi nga xamante ne moom la ñuy amal. Waral kon ñu ñëw toppal leen ko pour lépp loo xamante ne rek xew na fi tey du leen rëcci. Waaye dañ ciy ànd ak waa Nou Collection. Nou Collection, nee naa la boo ko déggee xam ne xale yooyu nga xamante ne ay styliste lañ, nekk fa nga xamante ne moom mooy Yëmbal, nekk ay créateurs yu doy waar yoo xamante ne tey li nga xamante ne gis ngeen ma sol ko muy tenue bile, ñoom ñoo ko ñaw ba mu jekk rek daal di koy paqueté jox ma. Waaye yemuñu foofu, ndax am na yeneen collection yoo xamante ne collection hiver la, ñi ngi koy waajal, war cee ànd ak man ak yeneen tenue yu doy waar yoo xamante ne di ngeen ma ci gis ak waa Nou Collection. Su ko defee mbokk yi, da ngeen ñuy topp rek ñu dugg xool ambiance bi nga xamante ne kon am na fii ak waa Jumeau Afia.
Waxam ju rëy yi mu nekkee ci taal.
Waxuñu loolu. Ñun waxi papa yi la ñuy wax jamono jii.
Non, kenn waxul loolu.
Waa ñëpp.
Xaalis bi ngeen tëg bët. Man ak Zimo Afia ñoo leen xaalis bi mu jeex. Xanaa gisoo li ma la.
Ciment bi fa la toll? Ciment bi fa la toll Kaolack? Ciment bi fu mu toll Kaolack?
Non, yegg na. Yegg na. Jaay fa père, maa ngi lay siyaare. Maa ngi si jàmm baax. Lii spécial la waay. Waaye vraiment spécial la. Xaama dugg ci biir.
Nañu waaye dañ fi am kenn koo xamante ne tiktokeur bu mag la, muy Abu, mu ñëw rek def si présence am, si apporter soutien wam ñi nga xamante ne ñoom ñooy jumeaux yi. Dañ koy nuyu, bàyyi ko mu wax ñu rek naka la, lan la yëg tey ak lan mooy relation ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy jumeaux yi. Ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di siyaar bépp Sénégalais, di leen wax ne ni lii dafa rafet parce que jumeaux yi ñoom bu ñu nekkee jumeau du ñaar de, ñun ñëpp ay jumeaux lañ, parce que ñun ci jumeaux yi lañ bokk. Maanaam nit bu yëg nit rek mooy am lépp. Boo seetloo gis nga fi ku ne, c'est parce que ñoom ñoo ko liggéey, baax nañ, yéene nañ ñëpp jàmm. Donc seen boutique bi dañuy ñaan Yàlla mu doone ay boutique boutique, ñu am ko feneen ak feneen. Lii rek mooy wane liggéey am solo, parce que lu ñu am nii du dara, dañ koo liggéey ak ñaanu waajur, loolu kese la. Yéen ñëpp jàmm. Man moom dama ci kontaan, dama ci rafetlu. Bu ma nekkoon fii ba waaye kirikooro sax damay ñëw, parce que ñoom ñoo ko jar quoi. Ñun xam na xamante nañ hors vidéo, ñun ñooy nekk, maanaam hors vidéo dañoo yëgante, dañuy nekk, dañuy ànd di teg suñu ay mbir. Donc kon ñoom bu ñu xewlee suñu bis la. Lii du seen boutique kese de, suñu boutique la. Maanaam boutique yi jumeau lañ ci bind te ñun ci jumeau lañ bokk. Mu ngi noonu, waaw.
Am na solo ngeen nekk ay xale comme ni ngeen ko waxee, yéen ñëpp TikTok yaakaar naa ne moo leen rassemblé, mais tey am ngeen relation yoo xamante ne à vie la, TikTok def ko. Ngeen nekk ay xale nekk si TikTok bi, ñu gis TikTok ak phénomène bi nga xamante ne mi ngi koy doxee. Yaakaar naa ne am na lu baax comme ni nga ko waxee, parce que ñi ciy réussir ñi ngi ciy réussir, mais ñu gis ne kay côté bi nga xamante ne moom mooy côté yàq bi bëri na ci, ku bëgg a tendance, ku bëgg a defante wala ku bëgg a wax lu ñaaw, d'habitude fa ngay jubale.
Waaw, loolu dëgg la, mais xam nga ñun ñëpp mën nañ nekk benn TikTok, parce que TikTok plateforme la, mais ñëpp luñ ciy def bokkul. Ñun ay créateur de contenu lañ. Ñun mën nañ ba ñun tuddeewuñu suñu bopp tiktokeur, maanaam ñun ay créateur de contenu lañ. Boo xoolee jumeaux yi lu ñuy def wala benn abu lu ñuy def, ñun dañuy toog jël suñu temps créer contenu, def ci xaalis de doog koo dugal. Kon nag ku koo xamante ne dafa jël téléphone am teg yàq, ñun mënuñu ci dara. Ñun lu ñu mën mooy suñu côté nay positif, te loolu lañ fi nekkee di bégal Sénégalais yi. Defe naa loolu la.
Lan ngay wax soi-disant influenceurs yi nga xamante ne itam ñu ngi ci TikTok di am ci taxawaay boo xam ne bu safaanoo la?
Bu safaan mooy maanaam lu bon daal.
Waaw, lu bon, di wax lu ñaaw. Tey am na ñoo xam ne bu ñu bëggee wax lu ñaaw dañuy jaar si nit mu waxal leen ko.
Waaw, loolu dëgg la. Xam nga algorithme TikTok moo yomb, maanaam pour def fa million de vues méttiwul, te Sénégalais yi defe naa boo waxee kaa am na rek, ñun ñëpp dañuy ñëw taxaw xool. Donc pour man ñun ñoo war a defar jikko yi, du TikTok moo war a defar jikko yi quoi. Maanaam ñun ñoo ci war a jublu lu baax, mais pas jublu ci lu bon. Mais bon, ku ci nekk tam ak lu mu ci jublu, ñun ñëpp yemuñu jikko, mais ñun daal l'essentiel nañ positif chaque jour, amal réew mi njëriñ. Man loolu laa gis.
Ayca, ñu ngi lay jaajëfal. Waaye buñ taxawee fii dañuy taxaw ak seexu Yàlla yi comme niñ ko defee woon, ñëwoon si waxtaanee ko. Macha Allah, ñaari seex yaa ngi ni tey ñoo ma sekk, ngeen gis mbégte bi nga xamante ne mi ngi feeñ seen kanam. Seexu Yàlla yi, lu ngeen yëg?
Waaw, lu ma yëg mooy mbégte. Xam nga nga xewle woote say nit yi nga xam ne yéen a bokk liggéey bi ñëw, dafa neex. Billaahi, man dama am mbégte bu ma gisee Abu. Billaahi, moom mii ñëw, ñëwal na ñëpp. Keneen ku nekk di TikTok war nga nekk influenceur, Abu ñëwal na la. Billaahi, doon na geste bu rafet. Waaw, ndam ndam daal. Waaw, tamit Zimo ndeysaan wax na lépp, parce que geste bu rafet rek la ñuy wax, lu ñaaw kenn du ko wax. Barke Serigne Touba, yéen ñun ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Gis naa fi ñëpp, Barki Serigne Touba Mbacke, suñu booy yëpp ndeysaan ñëw nañ, wuyu si nañ, taxaw nañ, gis naa ñëpp. Billaahi xàmmee naa te gis naa. Barki Serigne Touba Mbacke, mënuñu leen fay. Billaahi kon lu sama frère wax nee na à part vidéo ñun ñoo toog, dëgg la, c'est vrai. Barki Serigne Touba, dañuy toog ba ay 5 heures du matin. Billaahi dañuy waxtaan ba ay fajar. Billaay wallaay taala. Kon nag lii geste bu rafet la, ñun ñëpp ñoo far. Billaay ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Place bi, barki Serigne Touba, seen place la. Billaay wallaay taala. Voilà.
Ayca seex yi, c'est pas évident tey ngeen organiser lu mel nii, seen yaay bi nga xamante ne moo leen jur ñëw taxaw, mu mel ne fierté la ci contentement bi nga xam ne moom tamit am na ko ci yéen, parce que tey mënoon ngeen nekk ci TikTok aussi di doxalee neneen wala ngeen di doxalee leneen loo xamante ne dañ leen di xeeb, mais en tant que ay xale ngeen démarré tey ba ngeen yegg si fii, organiser lu mel nii, gëstu gis seen yaay mu taxaw seen wet.
Waaw, loolu lu ñu ciy tontu mooy mbégte, mooy dafa am doom joo xamante ni mooy doom ju sonal ndayam wala doom ju të ndayam. Ñun nag doonuñu doom ju të ndayam, doom ju yërëm ndayam nag ñun, ndax nu ñu mel moom la. Jigéen yar la, toxoo naanoo dafa jafe, du papa. Barki Serigne Saliou, moom moo ñu yaral boppam si loxoom. Barki Seexul Xadim, ñun dañ koy delloo njukkal bi rek, di ko wax ni lii am nii lépp moom la, bu dul woon moom dara du am. Billaay moom la, du lu ñu sangoo, du ku ñu ñaanal, du kenn, mu lépp moom la, waaw.
Kon da ngeen di firndeel ne gàllaaju doom bi gën a wóor mooy bu yaay.
Waaw, mu man chaque jour dama koy wax, Abu mi chaque jour ni ñuy waxtaan si loolu, moom amul ku dul yaayam. Dem nañ ba gàlle man ak moom ñu toog ba 4 heures du matin. Billaahi wallaahi taala, ay parents bu ñu koy jox cër ndax sonalu leen si dara. Chaque jour si lu mu nekk mooy vidéo yi, à part vidéo yi, liggéey, ñafe, teral ndeyam ak baayam. Kon ñun ñii di ànd ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, lépp nay rafet bu dara ñaaw, waaw.
Kon de yéen wute ngeen nag ñi nga xam ne dañoo jël TikTok def ko arme de guerre di saaga waate.
Non nag déedéet, sérieusement, parce que doo ñu seetaanee da ngay gis fulla ak fayda, doo seetaanee Abu da ngay gis fulla ak fayda ak keneen ak keneen, comprendre nga? Parce que ñun genre ñun du nekk ñun ay kilifa nañ. Barki Serigne Touba Mbacke, parce que ay kilifa moo ñuy suivre, comprendre nga? Kon nag yow duñ fi nekk dara di def loo xamante ni dañuy xeeb. Tey ñun fu ñu munti dugg, wallaahi doo ñu gisee rek ñuy jox ceeb. Loolu moom par force la, non, parce que ñun ñoo ko liggéey, ñoo ko xeex, ñoo ko liggéey. Barki Serigne Touba, ba loon commencé si un, woowuñu kenn, kenn jàppale wuñu ba tey, comprendre? Kenn ku nekk sa compte doo fa duggee da nga koy fekk ay 2 millions wala 3 millions. Kon nag ñoo ko liggéeyal suñu bopp, kenn liggéeyal ñu ko. Voilà, kon nag fulla ak fayda la ñuy wane, loolu la.
Bis bi tey dafa wuyu seen borom, maanaam ku nekk ni nga toll rek noonu ngay jëfee. Tey mën nañ ne seen ay naataangoo influenceur ñoo fi nekk, mais gis nañ fi ay artistes, gis nañ fi ay comédiens, gis nañ fi présence ñu bëree bëri ñoo xamante ne macha Allah tey jii mën nañ ne Sénégal ñoo leen wuy si.
Waaw, lu ko waral mooy jaxasoog ñëpp, xam nga, bañ a am xaaj ak seen. Ñun amuñu xaaj ak seen kenn, ñun ñëpp nañ boole def benn. Ku ñu woo sa programme dañuy dem, doo ñu woowul suñu néeg ni ñuy toog, am na clim bu wow kongu, toog waxtaanee ko. Waaw, ñun fulla jooju mi ngi ci ñun. Tey lii lu ko waral lenn mooy xol, Yàlla xol lay fay. Tey nga woote ñëpp ñëw, ñëwal la si gratuit. Chaise yi dañ koy loué de ak baas yi, mais nit ñi kenn mënu leen loué, ñoom ñëpp teew nii. Lépp rek nag ñaanu waajur la. Di lancer message, ñëpp nañ wuti ñaanu waajur. Tey nu ñu mel ginnaaw Yàlla ak ku tedd ki, sama yaay la ak sama loxo papa, waaw.
Ayca, buñ taxawee itam du ñàkk ñu sànni ki nga xamante ne moom mooy manageru xale yi, mu sànni ci ñaari baat. Mansour day bañ a wax waaye dinañ ko xëcc. Nee naa la koo xamul noo koy def nam la defa tax te lu mënta ñàkk faa mu am. Mansour, ndax yomb na nga ménager ay xale ñu door du zéro ba tey ñu mën ne atteindre nañ benn limite? Ban fierté nga yëg si ñoom ñaar?
Non, man moom franchement parler moom mënu ma wax si booy quoi. Parce que ñun non entre non samay xarit lañ. Bu dul affaire de ay affaire de ménager wala affaire de vidéo sax, booy yoo nekk ni ñoo xam ne dañoo xam fu ñu jógee tamit quoi. Loolu c'est important si nit. Nga xam fu nga jógee, xam yaay kan, xam ni tamit sinap kese du àdduna. Ñoo bañ nga xamee dañoo gëm seen bopp ni lii lañ bëgg, waaye jàppale leen si te ñoom bàyyiwuñ. Xam nga boo gisee ñoom ñu quitté Pikine, reyante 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 ba ibbi seen boutique nii, xam nga loolu c'est quelque chose à saluer, loo xam ni ñeex nañ jeunes yoo xam ne ñëpp ñu ngi nekk si TikTok bi tamit. Waaw, tamit boo yoo xam ne ay boo yu am respect lañ, ñu bëgg seen yaay tamit, comme ñu leen koy waxee woon léegi rek, seen yaay ñaanal leen ñu tamoon na ma. J'ai pas les mots quoi, franchement j'ai pas les mots. Kontaan naa si ñoom, Yàlla na leen Yàlla defal jàmm. Seen boutique bi nag, xam nga, mu doon ay boutique boutique boutique, gars yëpp yëg ko si àdduna bi. Xam nga ñu xam ne jumeaux yi ñoom ñoom moom daal yi, képp kuy jaay daal nag da ngay xaar instant yi.
Waaw.
Ayca, duñu yem foofu. Tey jii ndax xam nañ li leen di xaar fi mu nekk nii, comme ni nga ko waxee, nekkatuñu ay n'importe qui ci réew mi. Soo nee Jumeaux Afia, ñëpp dañ leen di bàyyi xel. Non seulement dund nañ ba imposer seen bopp ci li nga xamante ne moom mooy société bi, mais tey itam ñu ngi leen di gis ci ginnaaw ki nga xamante ne moom mooy Wally Ballago Seck, te Wally ba ko waxee xam ne du ndaw. Ndax ñoom xam nañ li leen di xaar, parce que showbiz dafa fiir ci image, ci communication, ci lépp loo xamante ne rek moo nekk seen kanam.
Waaw, loolu moom nag bon, fu nga waxee noonu, fu nga terminé foofu laay waxee. Communication moom booy dañ ko xam quoi, franchement loolu moom mosuma leen taxaw sax naan ay wax leen nii, wax leen nii wala, parce que ñoom xam na bu baax lu ñu war a wax, parce que showbiz dafa nekk loo xam ne benn wax bu ndaw ngay wax, ñëpp yëg ko, comme xam nga. Léegi nag moom bu ko defee nag, yow da ngay xam sa bopp, xam ni ngay ñi ngay waxal, xam fooy teg sa tànk. Te seen liggéey tamit ñoom ñu ngi koy def ba léegi ak Wally Ballago Seck, parce que nag ku leen xam xam ni ci Wally Seck nga leen xamee jumeaux yi, xam nga, voilà.
Ñu ngi lay jaajëfal.
Kontaan naa trop.
Ana samay daal?
Say daal yow ñëwal la jël.
Ma sol.
Yow xoolal wala nekk jël yow.
Jeex na, maa ko fa am.
Maa ngi lay nuyu di la fay, ah, di nuyu Sénégal yëpp, nuyu nag fekk muy Jumeaux Afia, ndax ñoo waral tey sama teewaay fii. Waaw, di nuyu ñëpp, waaw.
Njàpp, comme xale nga, ñoom ñuy xale, tey jii nga gis leen biñ jógee ak fi nga xamante ne yegg si nañ fi, ñuy say frère, comme ni nga ko waxee, évolution bi nga xamante ne def nañ ko en tant que ay xale ci diggante bi.
Waaw, mbégte ak contentement rek, parce que ñun ñi nga xam ne ñun xale yi ñooy ànd, danoo war am jom, am fulla, am fayda. Loolu dong la, te wane nañ ko nii. Comme tey jii domaine bi ma nekk, ni ma koy wane di am fulla, am fayda ci liggéey bi may def. Waaw, ñoom tey wane nañ ko tey. Waaw, parce que doon xale taxul nga am jom. Te effectivement Jumeaux Afia dañoo am jom, dañoo am fulla, dañoo am fayda ci li ñuy def, ba pare dañoo bëgg seen yaay. Waaw, loolu ma gën a neex nag ci affaire bi. Waaw, surtout loolu, war na Yàlla, ndax man damaa bëgg suma yaay. Waaw, loolu dong la. Mu ngi noonu nag, xale moom da nga war a am fulla, am fayda. Waaw, ci lépp nag, ci bépp domaine nag, voilà.
Njàpp, fan yi coow li bëri na, am njàpp indil njàpp. Ginnaaw bi nga xamante ne keroog gis nañ la ci li nga xamante ne moom mooy chaîne Wally, nga yéeg daal di fecci ak li nga xamante ne jox nañ la ko fe, muy coowal 5 millions yi, mu jur polémique bu bëri.
Waaw, noonu la, àdduna moo demee noonu, àdduna moo demee noonu. Waaw, ñun ñëpp benn lañ. Waaw, loolu dong la. Waaw, ñun ñëpp benn lañ.
Ndax tamit njàpp, mën nga ñu indil ay leeral, parce que buñ toogee boobu ba léegi ñu naan am njàpp indi njàpp, kenn mënul dégg njàpp itam. Am na loo xam ne du ñàkk ñu laaj la ko. Njàpp, gis nga bi nga yéegee ci seen Wally keroog, Wally daf ne la: "Njàpp, sama doom nga, man sa papa la, yow ak Sidi Diop." Daanaka ci terme bi nga xamante ne noonu la ko waxee, ñu gis réplique ki nga xamante ne moom mooy Sidi, mu génn ne moom benn baay la am, mu mel ne wax jooj da koo naqarlu.
Waaw, xam nga ñëpp benn lañ, comme ni may wax rek. Man nag loolu indiwuma fi quoi.
Ah, mais mënul ñàkk ñu.
Jumeaux Afia. Waaw, déglu rek, déglu rek, déglu rek. Jumeaux Afia moo ma fi indi. Waaw, Jumeaux Afia moo ma fi indi, dañuy inaugurer suñu place bi. Ay jeunes lañ, dañuy liggéey. Waaw, am bëgg luñ yóbbul yaay ak papa. Waaw, loolu la, ñun ñëpp benn lañ, comme ni ma koy waxee chaque jour rek. Waaw, Jumeaux Afia moo ma fi indi, waaw.
Dañ la koy nangul. Njàpp, sa absence ci li nga xamante ne moom mooy dernière soirée Sidi Diop week-end bi passé, kenn gisu la, loolu tamit jur na polémique de.
Journaliste yi, ma ne Jumeaux Afia moo fi indi.
Dañoo bëgg a xam ndax da nga bàyyi suba, da nga bàyyi si Sidi Diop 5 étoiles ak suba teel, wala yaa ngi fa ba tey. Indil leeral, parce que sa absence andi na coow lu bëri, te tamit tungu ne du teew ñuy nataal. Boobu ba léegi ñëpp a ngi wax gisuñu la, ñu ngi naan bàyyi na, bàyyiwul. Tamit leeral lalal mbir yi, ñi lay seetaan xam.
Waaw, xam nga man nag du ma wax. Jumeaux Afia moo fi indi, loolu dong la.
Da ngaa bàyyi suba teel wala yaa ngi fa ba tey? May ñu, waaw, wax dëgg Yàlla.
Non, barki dégg ma.
Kenn gisu la, waaw.
Dama ne yéen sax da ngeen am sens ba ngeen ma tege bët. Waaw, ma ne.
Tey ndax da ngay ñëw.
Jumeaux Afia moo fi indi.
Ay jàpp mi, lii lan la nii?
Su ma
Lii ba jàmm la.
Su ma jógee fii Kaolack laay delluwaat nii. Jumeaux Afia moom fi indi. Waaw, ma ne li may wax mooy ñun ay ndaw la, dañuy liggéey. Nañ leen ñaanal Jumeaux Afia yi ñu teral yaay ak papa, loolu moom fi indi, loolu donc.
Jàpp daal confirme, jàpp dafa mel ne dafa confirmer liñ naan jóge na suba teel, ndax bu fa nekkoon ba tey gëm naa ne dina confirmer ne ma nga fa ba tey, ndax nag noonu la yàgg a doxee.
Waaw, non, loolu yaa ko wax, man waxuma loolu. Dama ne nañ leen ñaanal Jumeaux Afia.
Waaw, ñu gis la. Teraanga yi bu ñu wàccee da ngaa ñëw jël sa oto dem Kaolack.
Ginnaaw, waaw, teral sa yaay comme ni nga ko waxee léegi ci jumeaux yi.
Non, waxuma la oto, da ngaa jël oto loo mën a.
Biñ ne
jël oto wala nga loué oto sans dem.
Biñ ne teraanga yi ñëw na, dañ ne njàpp lu mu am da koy yóbbuli ji yaayam.
Guddi guddi.
Ah, man dama jaaxle sax. Waa, xam nga nag man, bon, li tax Jumeaux Afia ma gën leen a fonk sax, li tax Jumeaux Afia ma gën leen a fonk sax, yaay la ak papa. Loolu dong la. Nit ki même boo doonee xale, da nga mën a fulla ci sa bopp, am fayda, ndax tey jii boo jugee pour teral yaay ak papa, Yàlla du la ci seetaan, da lay dimbali. Waaw, Jumeaux Afia moo fi indi, loolu dong la.
Njàpp zo.
Loolu dong la.
Lay jaajëfal, frère.
Kontaan naa ci yéen.
Yow amal jàmm.
Kontaan naa.